Mu tontu ko tontu loo xam ne boo jàngee qaalu bi abwaabi salaatini da nga xam ne lu doy yaram, lu daw yaram la, te ku wéeru ci boromam moo ko wax, te ni mu ko waxee na mu ko jëfee ko raw, ndax na mu ko jëfee ñëpp kenn mu ko wax te amul jotam. Beneen xasida li mu qaalu safihun li sarfi anhumu basari, mooy ñu ne mu ko tontoo ñu ne ak kii di dof la, dégg nga, ndax teraanga ji toll nii ku koy bàyyi gannaaw daal am loo xel. Na nga toog la tontu qaalu safihun li sarfi anhumu basari, nee ñu dof la, ndax li ma wëlbati sama gis jëmee ko ci feneen fu dul ñoom fi ñu jëmee seen jëf. Kon loolu nga gis ne mbokkam yi ko jege, yeneen doomi soxna yi ah ceddo yi, bokk na ci dolli ak soreelam ak ba tey ceddo yooyu rek. Bi nga xamee ne xare Samba Sadio ci xista bi ngeen xam, xare nañ ko bare Ahmadou Seexu, ñu daal jëf li nga xam ne aji xare bu mataan gañe ci moo xarem, maanaam rekki fa alal yee. Bi ñu fabee alal yee séddale ko ñu àndoon ak Lat Joor di xare. Lat Joor laaj lenn ci ñi ko toppoon ci borom xam-xam ci ñi daan àtte, ñu ne ko dagan na. Loolu nag bi nga xamee ne am na kenn ci kàngami Lat Joor ku dem jébbalu ji, ba mu jébbaloo Sëñ Tuubaa ne ko lépp loo amoon te mu jógee ci xare Samba Sadio tàqalikoo ak moom, bu dee ay jaam bàyyi leen ñu dem, bu dee alal na génn sa loxo. Ñu daal yëg ne loolu ab jam-jam la buñ leen jam, yëg ne kon ñi àtte woon ne dagan na ñëpp dal na ci seen kaw. Ñu fas ko yéenee teewal ngir waxtaan ak moom ci loolu. Waxtu wuñ ko wooyee du ñëw, wuñ ko wooyee du ñëw, waxtu wuñ yónnee leetar mu tontu leetar, waxtu wuñ yónnee ndaw mu yónnee ndaw tontu leen. Ba ca mujj ki nga xam ne ndaw la lu ñëw waxtaan ak moom, mu ne ko ruus naa malaaka yi suñu borom yi di ma xool may dox jëm ci buur adduna. Te Muhammad ibn Maslama sax nee na aalim, maanaam borom xam-xam ci buntu buur mu ngi demee ne weñ wu dal ci kaw ay cabinet ay tëj. Bi nga xamee ne ndaw loola indi na leetar boobu, qaadi di jàng ba ak si daal di dagg ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, Lat Joor ne ko waaw, xanaa lu rëy la wax de, waaw loolu lan la? Mu ne ko li koy doy na waar, wax ma nu mu doon, nu mu demee. Mu ne ko moom daal li mu wax daal man jaaxal ma, ndax nee na daal Momadou, ku ñu wax Momadou Maslama daal nee na borom xam-xam daal buy ñëw ci buur daal mu mel ne weñ woowu dal ci yooyu. Lat Joor ne inna lillahi, waaye yow waxu ne dara, man kay la wax man, ndax yow la tuddee weñ wi, weñ wi man maay loolu la. Ah, ba mu ko defee ndaje ma tas, ndaje ma tas, ñu bëgg koo gisaat ci loolu mu tëleen. Ñu toog ba jëmmi jamono Lat Joor ci demam ak ci dikkam sëriñ bi ci wëndeelu yooyu mu daan wëndeelu, Lat Joor dal ñëw ci dëkk bi mel ne bi mu nekk, dal fu ko jege. Mu dégg ko xam ne alqaadi ma Jaxate Kala mi àndal xaritu Maam Mor Anta Sali la woon, te it am na xamal na ko moom Sëriñ Tuubaa ay xaraf arab, te téere nañu man allama xarfan fa huwa mawlaaka, ku la xamul yenn xaraf rek sa kilifa. Mu dal di jóg ci jëmmam ne day nuyu ji ma Jaxate Kala, ma Jaxate Kala mi ànd ak Lat Joor. Mu dikkee fekk ñu toog, mu ñëw lal li ñu ko lalal, mu bañ caa toog, toog ci suuf. Ñu ne ko toogal ci lal, mu bañ a toog. Mu toogee mu am lu mu xam ne am lënt la ci xol yi, mu bëgg koo leeral. Moo di ne buur bi da nga defe ne dafa ñëw ngir moom, mu dal na rek ah alqaadi yow de yaa ma tax a jóg, ma doon la nuyu ji, ndax sama xaritu bàyyi boom bi ma jéggee ñu ne ñëw nga ak suñu jaar ci wetu xam-xam, ma ñëw di la nuyu ji ngir daal xamal Lat Joor ne ko taxuloo maa jóg. Lat Joor ne ko waaw, loolu kay man xam naa ko, man xam naa ne taxuma lay jóg. Daal di ne ah ma Jaxate Kala yow fii de waaye bëggoon nañ ko gis bu yàgg yàgg ngir xew-xew bu xewoon, waaye nan ko leeral tey. Ñu ko wax nga dëgg, occasion baa ngi nii nag. Ah waaw, yow sëñ bi, yow day nun ba ñu jógee ci xare ci Samba Sadio lañ fa jëlee woon da nga koo xaraamal te ñun xamuñu foo ko teg. Ah sëñ bi daal ne qaadi ah yow foo déggee kon ne reyu jullit rekki ko fan la dagan? Mu ne ko li ko tax a dagan day moo di góor googu ñu rey te mu doon njiital lislaam dafa woote woon ab yonent. Mu ne ko nag waaw, waaye ci lislaam, ci seede gi lislaam nangu, ana lan mooy sa tegtal ak sa seede ci ne woote woon na Nubuwa, maanaam ak yonent. Mu ne ko waa Samba Sadio, mu ne ko déet, Samba Sadio ñoom, waa Samba Sadio ñoom yëguñu ci mbir mi dara, dañoo jékki-jékki rek gis ay gàngoor bu jóge nii, gis gàngoor bu jóge nii, ñu ci xeet bi tax loolu lañ ci am, xamuñu loolu xew. Mu ne ko waa Kajoor a ko wax, mu ne déet, waa Kajoor mosuñu seede ci moom ndax dañuy xare xeex ak moom, te ab noonu mosul seede. Mu ne pat, Lat Joor ne pat, Majaxate Kala ne pat. Ba mu yàgg xaw ni ne ko yow daal suñu doon woon doon nan la jàngal léegi raw nga nu, doon nan la won yoon wi ñuy jaar jëm ci Yàlla, léegi dem na ci Yàlla wacc nu. Ah, kon daal mbir mi alhamdulilah daal, waaw nag mbir mi toll noonu, mu daal di jóg dem. Détails yi ma yow ko gannaaw gi toog nañ ba mu yàgg mu maanaam daal góor gi Majaxate Kala li tubaab yi wax récupéré bëgg ko def ci. Xam nga sëñ bi moom ku ñàkkoon jot la, ñàkkoon jot lool, te di ku néew ay mbóosóor ak caaxaan ak yooyu. Benn bis mu romb ko mu téye mu ne ah sama waay bi ma yab léegi. Ci la Majaxate Kala defoon xasida boobu nga xam ne baat wolof la ko daan daaneele: liman hamat ba'da shaybin abratun wa bima araqaha kilmata tuxda bama wa bima in kallamat fi bi taymin kilmatayni bila hajlin wa mashin badali anna abadama maa li arani in lamastu ghaniyatan asra shababi taqabbil aw yaqul yubma wala ana in lamasat lahdan yadi la'iban ta'affaftu manadi ya abi sorima wa kullu nahidatu sabili talhabuni bi ay suxtin futu'ni sawta fowuma. Di ko def ko daal comme jigéen jooju nga xam ne da nga xaritoo ak moom, gannaaw bi mu xeeb la. Ba sëñ bi moom ci ñàkk mboosu juróom-ñaar juróom-benn bayit la ca tontu: yaa abratan sabbaha qawli bama boobu hal lan kasafti bi qawli innani meruma. Wax na ci banaan: mata xabaani ya rabbul arshi aafiyatan zurnaaka yaa xillu fa'lam annani waruma inni azuruka ba'da al-iidi musli'atan qul yaa habibi su'da hadihi naxuma ila axirihi ila axirihi. Nee na gannaaw gi jekk na mu yàgg mu naan ndax way yooyu ma doon wayante Qaadi Moos mu gën bàkkaar bu gën a màgg xaw ma ko, maanaam ci moom ndax ne xasanaat labraari sayyi'aatul muqarrabin. Ci diggante boobu xewee léegi foofu moom ak noone moo fa sax, benn bi ngir ragal boo ko waral, ñaareel bi ngir xam ne dootuñu doon dara ci kanamam, ñetteel bi xam ne fu ñu defee dul noonu mu dindi ko te du mën a fexe ba ànd ak moom feeg wala mu àdduna gannaaw soobu yoon mu soobu. Bi xaas yi war dati ko jàlloog Lat Joor, buur bi ne ko waaw waaw, Lat Joor ko wax xaas ne ko loo xam ci kii? Mu ne ko kii daal li wala fi wax laa ci xam, ne ñu kat déeg déeg jànj du teel a góob sa tool. Mu ko wax nga dëgg, jéegu jànj damay du tee góob. Mu ne kon nag nan ko def ne jànj boobu rek nan ko fi jéeg, ndax lu yàgg yàgg ku dal ci kawam xam naa ne ku ko daan da nga am jaloor yi mënu la am ci àdduna, waaye kenn mënu koo daan te ku mu daan it dootoo jóg ba faaw. Loolu koy bàyyi ñu gàttal mbir mi, yaakaar naa ne sax tey waxtaan wi ni ñu ko bëggee du fi xaj, jant baa ngi bëgg a so. Kon ñu dem ci yoonu géej gi bi nga xamee ne kon sëñ bi waa nguur àdduna gi mere nañ ko, doomi soxna yi am nañ xalaat boobu ci moom, mbokkam yi ko jege it am nañ xalaat bu jege noonu, mu des nguurug nasaraan gi rek te mu ngay ñëw ñoom it, ndax xam nga ne ceddo yi bu ñu meree daal di wuti wàll te këlee na ko doole yilif leen. Bi mu jógee Touba, ndax taalibe yu bari am seeni soxna, seeni mbokki soxna ak seeni ñëw, ñi mu doon tërbiyee bëgg a jaxasoo nit yi àdduna yi, mu jóge fa. Loolu taxoon mu dem sanc Touba, jóge Daaru Salaam. Loolu tax itam mu jóge Daaru Salaam demati Touba Jolof, maanaam Mbàkke Bari. Xam ngeen ni que Mbàkke Bari tubaab yi ci seen bopp am nañu ay xalaat ne fi mu toll foofu mu sanc point stratégique la boo xam ne te daana bindante doom ma ba jooju xeer mati xalaat ne point la boo xam ne daf koo tànn te mbir bari mën na fa xew te kenn du ko yëg, te day fexe jiyaar. Buñ seetee rapport yu bare bare bari yoo xam ne administrateur yi fi ñëwoon ci jamono yooyu doon nañ ko rapport ak chef yi nga xam ne kenn daf leen a faaleetul ndax topp yoonu murit bi, wacc leen, wacc leen ak àdduna, xeeb leen, loola metti leen. Gouverneur ak commandant ñooy ñëpp seeni rapport ak seeni tractation dafa dikk xaat di ko xalaatal lu nekk, di yebal ay agent secret, ay ndaw. Yooyu yëpp ay détails la yoo xam ne dana gudd ba mu ëpp, jamono bu ko mayee. Dem na ba àgg ci conseil privé bi war a daje ca Ndar, daje ko war koo teewal.
War ko laaj ay laaj, war a déglu tontam, te fekk na booba ñu lal la ñu nar ba noppi. Ko fekk Mbàkke Baari, kay si ko jëli woon, fekk nañ mu jóge fa ca fajar. Bisu gaaw la woon, moo di samedi, di 18 fan ci weeru ñuy wax Safar, moo tegu ci Tamxarit digg, di atum jëy sasin, gàddaay gi am 1312 ak 13. Bi nga xamee ne àjjuma ji nga xam ne samedi bi dañ koy jël si, sëriñ bi way xasbunallahu wa ni'mal wakiil, xasida gi mu tënk xasbunallahu wa ni'mal wakiil, yu bari aju ci yoo xam ne daan ko waxtaane ci mbirum tasawuf. Buñ ca demee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëni ko ba ne ko: "Imsi laa taxsha darar", demal bu ragal genn lor, bu ragal ay. Mu ne: "Wa ja'ala al-muxtaara sallallahu alayhi wa alihi wa man walaahu lahu xijaaban maani'an min ad-darar, summa lahu qaala imsi laa taxsha darar." Noonu la ko waxee ci xasida ga xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Bi nga xam ne ñu ngi dox ba waxtu takkusaan, ñu àgg Jeewal. Li njëkk a nemmiku, julli takkusaan jot, ndox li sëñ bi daan def, ndox mu mu jàppe, dara nekku ci ndox, ndax diggante foofu dafa ñàkkoon ndox. Ñu dajante benn lakkat boo xam ne mu ngi yenu mbuusum ndox, déggul wolof, mënuñoo waxtaan waxante moom. Ñu liyaar ko ba jox ko ndabal sëñ bi, mu sotti ko ba mu fees ak ndox, takk ko, daal di dem. Kenn ci ñoom xamuñu ko, xamuñu fu mu jóge, xamuñu fu mu jëm. Mu jàpp julli takkusaan. Tubaab yi ñoom ñi nga jóge woon Louga ak ñi ñu àndal sonn nañu. Loolu moo tax ñu fanaan Jeewal. Bu ñu fanaanee Jeewal bisu samedi bi, ëllëg sa di ajjuma, ñu xëye fa yendu si Kokki. Ñu yendoo Kokki, toog ba jant so, ñu toog ba nit ñi reer ba julli gee. Guddi 20, xam ngeen ne weer wi dana xaw a guddee dàq tuuti. Weer wi fekk, di weer wi fekk la ñu jógee, muy guddi altine. Ñu jógee Kokki, Sëñ Tuubaa ngi war fas wu xonq, ñu tuddee Awnullahi, dañ daan woowee fas wi. Am na ay niir yoo xam ne mu ngi romb weer wi di ko xaw a lëndëmal tuuti, mu ngi wis ndox yu sew. Fas wi waroon raw di raw raweel bu metti fasu ñi nga xam ne ñoom la borom Ndar yónni ñu di ko jël si. Buñ demee ba sonn, di ko woo naan ko: "Yërëmal sa bopp te yërëm nu." Nu dox ndànk. Mu ne leen: "Waaw, ana ko kilifaam yónni muy taxawaan di xam ngalu, ana luy mbiram?" Bu ko defee ñu rus, daal di waaxu jot si ko. Sëñ Tuubaa nee na jamono yi nga xam ne ñu daje ñun ci tundu Jeewal, fekk na booba ci jamono ji ëppoon ci wirdam moo di inna waliyallahu alladi nazzala kitaaba wa huwa yatawalla saalihiina. Bi nga xamee ne nag ñu dox nag jóge Kokki ci guddi googu jëm Louga, mu ngi way ñaari bayti Cheikh Ahmadul Busiri yooyu radiyallahu anhu: "Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu usdu fi ajamiha tajimi." Naan wa annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi xasami. Nga xamee ne dem nañu ba jub Louga, kenn ci kilifa yi nit ku ñuul ñu àndoon ca mbooloo mi ko jël si woon, daw ba jot ko ni ko: "Sëriñ bi, gànnaayul de, jege nañu noon ba de." Mu geesu ko ne ko: "Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Yàlla lu mu dogal ci jaamam, benn jaam mënu ko war a dal, te lu mu la naru la def, benn jaam mun la tax mu dal la." Wax ko ca kaw. Loolu tax na bañ agsee Louga, fekk na booba fajar jotagul. Góor gi daal di dellu si ba ne ko: "Waaye man de, sëñ bi, am na lu ma jaaxal, ndax la ma la waxoon ngir xol bu rafet ci yoon wi, ci ni la gànnaayul, ak la ma tontu dafa duggul sama bopp." Mu ne ko: "Dama la bëgg a xamal ne wa in yamsaska Allahu bi durrin falaa kaashifa lahu wa in yurid bi xayrin falaa raadda li fadlihi yusiibu bihi man yashaa'u min ibaadihi. Dama lay xamal ne rek Yàlla lum la nar a fanqal, benn jaam mun la tax mu dal la, te lum la nar a teg, kenn mënu koo teggi. Loolu dong laa la tontu." Koo koy xolam daal di sedd. Booba nag nee na li ëpp ci xew-xew bi nga xam ne Moo waral gisin bi tax ñu jël si ko noonu, fas ko yéene exilé, maanaam yóbbu bitim réew. Commandant boobu nekkoon Louga te diggaale woon wetu goro ak borom Ndar bi nga xam ni moo xam woon àtte bi ci zahir, moo ko waral. Kookale ak mujjam sëñ bi nettali na ko, dikk na ci xasida. Booba nag sëñ bi moom daal di am nag yaakaar yoo xam ne daf koo yaakaar ne Yàlla dana ko defal, moo di noonu Yàlla yooyu génne ko réew mi, yóbbu ko foo xam ne dana am jàpp nit man faa jaamu Yàlla te kenn du ko fa fekk di ko yàqal. Booba ñoom ñu ngi fexe ni ñu doon fexee la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci Màkka, wa ba Yàlla naan ko yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriina. Bi ñu dajee di sànnante seen mbàttu ngir bëgg lu fanq li ngay def rek, bëgg laa tëj ci néeg dootoo.